Auditeurs yi Tas Info, dal leen ak jàmm ci seeni xabaar. Dañ koy door rek lu jëm ci kii di Ousmane Sonko. Mbir moomee nag jamono ji doy na waar ba doo xam kan ci nga ci gëm ci ñoom ñaar, mu di avocat yi ñi nga xam te ñoo féete ci nguur gi ak it ñii di avocat yi kii di Ousmane Sonko. Bu dee avocat yi ki nga xam te moo di féete ñi féete ci nguur gi, ñoom la ñu xamle ci conférence de presse boo xam te ne tey ji doon nañ ko amal ci naan kat li nga xam te moo di situation santé kii di Ousmane Sonko tàggatémbewul benn yoon, ndaxte moom Ousmane Sonko mi ngi am ak tànn booba ba léegi. Te it ñi nga xam te ne ñoo di ñiy wax la ñu manigancé la ñuy wax lépp rek nekkul la nga xam te ne tegoogu na, ndaxte moom mi di Ousmane Sonko nekkagul loo xam te ne yenn jamono daal dinay laatikaaf wala leneen. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ñii di way kujje gi di ki nga xam te ne moo di kii di Maître Ciré Clédor Ly, moom ab lettre boo xam te ne daal dina koy bind, xam ne na lu bëri bëri ci situation santé ki nga xam te ne moo di kii di Ousmane Sonko, ndax moom moomee ma nga doon xamle ci naan Ousmane Sonko kat la ko yóbbu ci réanimation moo di li nga xam te ne moo di ci wàllum ñàkk a lekk ga ba suukaram daal di yéeg ko wàcc, ba waral ñu daal di koy ay installé ci fi nga xam te ne moo di ci fii ci réanimation. Te it moom doon na naan nekk na situation boo xam ne jaaxal na ko lool, ndaxte moom Ousmane Sonko ba mu fay mujj di ko tàgguwaat di ngir di ñibbi, booba gis na ni moom Ousmane Sonko genn wetam gi daal daanaka fonctionné wul. Te loolee la ki nga xam te moo di kii di soxna Ousmane Sonko di ka Anna Diamanka, loolee la daal di woon xamle ci mbiri santé yi ki nga xam te moo di kii di Ousmane Sonko. Moo tax it jamono ji situation ba toll na foo xam te ne doo ci xam kan ci ak kan ci ay ak ñan nga war a gëm ci mbir moomee nga xam te ne moo xew foofee ca hôpital principal bu Ndakaaru.